Ay kuréelu xasida ak ñoo xam ne dañuy kurus ak ñoo xam ne dañuy rajas par benn njàngum benn benn laa bëgg wax, ak ñi nga xam ne it dañuy jàng njàngum aw, ñu fanaane ko, ñeen ñi toog di déglu, ñeen ñuy jàng ba fayat. Bu ñu jullee ba noppi, sëñ bi ñaanal nal mbooloo mi ñu dem ba wax ko waajalaat ko ci fajar googu nag. Bis boobu ci fajar gi dañuy tàmbale waajal nag ngir jëmalaat ko bis bu déwén ba. Dañuy fexe it bis bu nekk bu dikkee danañ fexe ba yokk ci loo xam ne pësteef la wala himma la joo xam ne da ci yokkaat. Du nekk lu ñuy sos nag, waaye lu ñuy soxla doon sox. Li ñu doon def danañ fexe ba yokkaat ko ay ab lim. Bu dee alxuraan dana yokk, bu dee berne dana yokk, lépp lu ñu ciy def rek, bu dee addi yi ñu jëm kër sëñ bi laataa bis bi danañ fexe ba jëm ko yokk. Loolu daal te lépp nag ñu teg ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ta'ziimuhu bi sunna yaquduna al janna bi sayyidi nekk ñu wax ci asal. Kon daal boo xoolee njëriñ lépp, boo xoolee Cheikh Moustapha moo tax, wala bokk na ci ñu ko jaaral tax. Kon moo tax suñu bay jeex waxoon ne ko: yow Moustapha, santal ndax Yàlla fàttewu la, te fàttewu yow Moustapha, santal ngir Yàlla fàttewu la, te fàttewuloo ko yow it, ndam yëpp topp na la. Kon loolu dañu amoon ci kàddu bi wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Assane Fall, loolu moo di kàddu yi bàyyi ko ci sunu kilifa, ko ñaanal ko Yàlla ànd wér. Loolu rek moo di wax ji nga xam ne.
Jërëjëf mbokk yi, waa Daayira Salaam, waa Touba Fall ñoo fi ñëwoon, rajo wax Touba Fall seet si woon fii Serigne Mor Niang moom Serigne Massamba, doon jël si ay kàddu ci moom, di liggéey bu am solo boo xamante ni ko doon wax ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy dundal tey jii.
Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéey Serigne Touba